Dal leen na jàmm ci Info Réew Mi. Sénégal, ñett ñoo ko téye, ñett ñoo ko aar, ñett ñoo ko ñàkk ci biir ak ci biti. Un peuple, un but, une foi. Ci wolof, devise bi mooy benn askan lañu, benn mbëbët lañu am ak benn ngëm-ngëm. Kon bu ñu demee bay wax waxi waaso, dafa fekk ni fàtte nañu li ñu sunu devise firndeel. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, te li ñu bokk te mënuñu ko séddoo, ku yabu def ci ndànk. Goxu Afrique yu bare taal nañu leen ngir mbiru waaso. Rwanda, ana lan moo ko taaloon? Mbokki Sénégal, mbokki internet yi, sunu devise réglé na problème bi. Bi sunu réew soso, Sénégal rek mooy réew moo xam ni ñépp bokk ndey ak baay, ñépp ay mbokk lañu, olof bi, joolaa bi, pël bi, basari bi. Sénégal ñépp benn lañu, ñoo bokk xeet, ñoo bokk ngëm-ngëm, te loolu la sunu devise wax ba mu leer. Dëgg la, politique baax na, waaye bu kenn nangu politique xott sunu worma. Teraanga Sénégal dafa dem ba méngoo ak sunu devise. Teraanga teral doomu aadama wala sa mbokk? Déedéet. Teraanga mooy démocratie, mooy tolérance diggante Sénégalais yi. Teraanga mooy xajal sa moroom, wekk sa moroom. Teraanga moo lal dundu sénégalais. Teraanga moo lal dundu sénégalais. Kon mbokk yi, jàpp leen ne Sénégal réewum jàmm la. Ñett yi téye Sénégal te sunu devise wax ko, ñépp ñoo ko war a xam. Bépp Sénégalais war na leer sa bopp: un peuple, un but, une foi. Benn askan lañu, benn mbëbët lañu am, te benn gëm-gëm lañu am. Kon képp kuy wax waxi waaso, yaay nga sa bopp, ngir président Senghor bi mu tëggee réew mi dafa firndeel devise bi ñu am: Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Démb tey ñëwul. Devise Sénégal réglé na mbiru waaso.